يا رحيم بالتسليم على الذي بعثت ذا تعليم سيدنا محمد والآل وصحبه بالحال والمآل. واشهد لي اليوم وبعد اليوم بكل خير وهمني عن لوم، وأن يجزي المنتقى خيرا يفوق في الحال والمآل يا خير رفيق. وأن يجزي أهل بدر سرمدا خيرا كثيرا وكتابة مدى، وأن يجزي آله وصحبه خيرا كثيرا وتنر بي لهبه، وأن يجزي جندك الكراما خيرا كثيرا قلت لي المراما، وأن يجزي الأنبياء والمرسلين خيرا كثيرا والبسط بالأكملين، وأن يجزي والدي وجميع من سره بشري خيورا يا سميع. وارحم جميع الأولياء والأمة، ولتكشف الذي اعترى من غمة، واجعل حداك بسوى ما يفسد نهج نبيك وسنة.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
قلوبهم عن ذي
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi, mbokki ahlu tasawuf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ak sunu cofeel ak sunu wóolu ak sunu doyloo ak sunu mbëggeel ak sunu fonk ak sunu yaakaar ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuuba Xadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne dara tawu ko, mu defal ñu tawféex ak ndimbal ak barke akuk fekke akuk tal akuk man ci barkeem. Ngëneel yi nga xam ne sunu borom daf koy séddale ci diggante asamaan ak suuf, muy jaar ci sëriñ bi dem ci mbindeef yi, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Ñuy ndokkeel ñëpp ci weer wi ñu génn ak weer wi ñu dugg suba ci altine ji, muy weeru Kazu Rajab, nga xam ne alasarul xurum ci la tàmbalee, muy weer wi nga xam ne ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jëm ci boromam tabaraka wa taala, indi julli juróom yeeg yëpp rek ba tey jile. Ñu ciy ndokkeel ñëpp. Séentu weer nag sunna la, ku ko séentu ba gis ko nga léemu ko comme ni ko sunna jàngalee. Waaye mag ñi def nañ ci ay kii yu am solo. Jële nañ ci ku jële ci Seex Abdul Xaadir Mbakke, nafaxna Allahu bi barakaatihi, mu wax ne ku séentu weer ba gis ko, wala saa bu weer teroo nga wax ne maha balaa yi wa maha amraadi wa birida tan xaadu li axraadi ñetti yoon, Yàlla dana la musal ca weer woowee. Jële nañ ci mbindum boroom xam-xam yi ñu wax ne ku séentu weer ba gis ko, wala saa boo yëgee ne weer wi teru na, nga jàng fanweeri faatiha, tafli ko ci sa loxo, raay ko ci sa biir, weer woowa doo ci am mettitu biir. Jële nañ ci xadis ci Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu an, mu jële ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, mu wax ne man laxiqa min al asali salaasat ayaam fi kulli shahrin, bi maanaa ku moslem ci ñetti weer yi, ñetti fan yi njëkk ci weer wu nekk nga moslem, sunu borom dana la musal ca musiba yee xew ca woowu weer. Xasimul maanaam balaa yi gën a rëy, feebar yi gën a rëy ca weer woowu, sunu borom dana la musal. Kon suba ci altine ji nga moslem, talaata nga moslem, àllarba nga moslem, diiru weer wi yëpp mboolem xeeti feebar yi ñu ciy dégg yu mag yi, yu garaaw yi ak musiba balaa yi, nee na sunu borom dana la ci musal. Xadis boobu Sayyiduna Abu Hurayra moo ko nettali. Kon lu am solo la ñu bàyyi ci xel.
Suba nag mooy benn fan, ñu koy fàttali ñëpp, muy weer wu tedd woo xam ne ci la suñu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke gane jamono. Ñu koy fàttaliku, ñaan suñu borom defal ñu tawfiix ak xéewal ci barkeem, may ñu fekk ko jàmm, fekk ko at yu bare bari. Weer wi ñuy dugg suba nag muy altane di benn fan ci weeru Kazu Rajab, 23 ci weeru janvier atum 2023. Weeru Kazu Rajab yi day mat 30 fan. Buñ demee ba ca 20 février di ko séentu, ca altane ja duñ ko gis, dañ cay teg talaata muy 21 février, muy 30 fan. 22 février mooy doon benn fan ci weeru baraxlu, maanaam weeru Kazu Rajab bi 30 fan lay doon. Loolu mooy li ci xam-xam saxal, mooy li dëppoo ak ni weer wi di doxe ak suuf seeg jant bi. Luwaa bi nga xam ne moom la sunu borom tëral, Alxuraan di ko jàngale, hadis di ko jàngale, dara du ko dindi. Weeru Kazu Rajab bi buñ ko tegee ci xam-xam day mat 30 fan. Altine jëm tàmbali suba di 23 janvier, talaata lay jeex di 21 février, muy 30 fan. Ñu tàmbali koor gi 23 ci weeru mars 2023. Mboolem àdduna bépp bu tënk ko ci xam-xam, ñëppay woorandoo. Koor gu ren gi nag du mën a doon 29 ci xam-xam, 30 jours lay doon. Ma fàttaliku suba tamit di benn fan ci weeru Kazu Rajab, àdduna bépp ko bokk. Kon tey jii di 22 janvier, àdduna bépp gisandoo nañ weer wi, réew yëpp ñoo ko gisandoo. Loolu day am donte bariwut, dana am ci ay conditions yu bari. Xaj na jotaay bi dafa gàtt moo tax dama may ma leeral ko, waaye léeg-léeg mën naa am ci weer yi yoo xam ne àdduna bépp mën nañ ko gisandoo. Loolu mën naa nekk, donte li mu am du bari, waaye day mën a nekk. Conditions yu bari nag tax na mën naa nekk. Xëy na yeneen jotaay yi ñëw danañ ko ci leeral. Kon daal ñu bàyyi xel ci loolu, di siyaare ñëpp, di soññ sama bopp, soññ ñëpp ñu dellu ci xam-xam, ndax xam-xam buñ ci delloo lépp day leer. Lépp loo gis mu jafe wala neexutu li jël, dañ ko tegul ci xam-xam, waaye buñ ko tegee ci xam-xam dangay noppalu, ñëpp noppalu, jàmm ne ñooy. Lu jafe wala luñ mënta jariñoo daa fekk delloowuñ ko ci xam-xam. Xam-xam na su ma ko waxee, alquran laa ci jublu ak wax yonente bi ak borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ballulu seen xam-xam ci alquran ak waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu xéewal. Ñu delluwaat di yeesal, ndax ñun suñu liggéey lépp mooy wane na rek xam-xam am na, jërul jéggaani. Sénégal ku fi nekk waroo jéggaani xam-xam ci benn réew ci àdduna. May delloo tamit di fàttali ni ñeen ci wàllu astronome, Sénégal mooy réew mi nga xam ne àdduna bépp ci moom lañ war a sukkandiku ci wàllu weer. Loolu dara du ko dindi. Kuy gëstu demal nga gëstu loolu ba xam da nga ko gisam déet. Dakar dafa def ab kap dugg ci ndox mi, foofu weer wi dugg Sénégal képp la. Lu bari ci planète yi pour ñu mën koo topp na mu waree, ku ko bëgg da nga ñëw Sénégal. Waaye nag maxal asaf, Sénégal dañoo am complexe, dañoo am problème, ñàkk gëm suñu bopp, ñu topp ñeneen. Sénégal wurta déglu menn réew ci wàllu weer bi wala ci wàllu astronome, waru ci déglu benn réew, dañoo woyof bopp rek. Ñu ngi yeesal suñu taalibe ak suñu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi xalal la si akramtani bi kawni wa xujobata min kullil kawni. Moom loola daa wax: nafayta kulla man xalaani faxarab lima yasuhu dawaamoon saakurab axtaytani jamia doona salabi wali taqulu suxla wata talabi xalal la si talaba kawni alxadim lahu salaama sil baritil xadimi liman lahu kulliyati xibaada xamdi wa man xaalafani abada yusayirni kal Ali wa sahbi wali xaaba charran xaaba an xayril muxi. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.